Man li ma def mbaa wóor na dorog bi ma dugal ci saak bii, waaye sax baax na. Ñii li ma leen nara ñii faaw ñu génn kër ba. Ah, man mënumaa dëkk ak ñoom. Waaye nag lii de bu essuyer nag moom ma xam ne déedéet boos defut ci man liggéey.
De ci la ne.
Maa ngi nii rek.
Man maa xam dox noor.
Ah, gis nga. Laay lu nga wax yëpp dëgg la, mais àdduna loo gis jaar-jaar la, te jaar-jaar lépp ay jeex. Te soo bëggee am dara, da ngay def dara si kaw dara jooju da la fekk la lay daraja di fekk tamit. Loolu noonu yëpp, sa papa soo gisee mu lay toroxal, lay def loolu, bëgg rek nga jóg nekk si yoon bu baax, loolu kese la.
Yow loolu bëri sa bopp sax la.
Dama ko wax, damay seet sama xarit, mais booy namoon naa ne temps Wallaay.
Barke Yàlla, maa la raw. Maa la raw nii nga def.
Nii laa def yow.
Kontaan naa.
Ay, gis nga nii yëpp yaa ko waral.
Yaa wax léegi.
Kii ah.
Yow paa may maman dafa dem kër maam nga nekk di wax nii.
Ah, léegi dañ may yóbbu.
Ci Yàlla, man xaw ma lan laa def ci àddina ba tey jii nii sama papa di ma fayee lii, di ma génnee gaale bi à cause de ma tante. Man xaw ma lu yàmba bàyyi, man cigarette sax mu su ma ko laal, mais xëy na Yàlla dogal lii. Dama rêvé dund belle vie, Yàlla baax na quoi.
Li nga bëgg a xool nga gis, man gëmuma woon naa dundu bitis. Du lu ma neex ma xaw siis, li ma foogoon ak li am wute nañu bi.